Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk ngeen ñuy safoo di ñu seetaan, waaye ñu di leen béggee. Nee naa la saa su nekk rek nii lay demee ci émission bu mag bi lee di Jaljali fii ci biir Sénégal 7. Nga xamante ni nag nee naa la du ma ci weet benn yoon, saa su nekk rek dama ciy ànd ak xamante ni nii nee naa la mooy Oumou Gawlo mu baax mi, tubaarkàlla, sama waa ji kenn demul ba ko. Nee naa ko man di la gëj a gis du ma neex, su ma sañoon saa su nekk rek nee naa la dama lay gis, ndax gis la mooy sama fierté, mooy sama contentement. Waaye nag nee naa la dañuy nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, nee naa la di nuyu nag ñi nga xamante ni nee naa la saa su nekk rek ñu ngi ci internet bi di ñu topp, di ziar bu baax a baax a baax nag fële ca Xelkom, nga xam ne nee naa la weekend bi fa laa nekkoon ànd ak ki nga xam ne moom mooy jéen jéey jinney caméraman yi. Waaye nag di sant borom kër gi bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni nii rek am na ko, Yàlla na ko ci Yàlla suñu borom tegal loxo. Ndax nee naa la ki la jàpp ba nga mën a taxaw, boo gëstoo nee ko yow a Ablaye ak Maajoor ak Daaru Mbaar yaa ma jàppale, boole maag say caméraman ñu dem Xelkom, daal di fay def reportage bu mag bi nga xam ne tey jii buñ ko doon def rek di ci fay, nañ ci fay xaas bu dul jeex. Waaye yow nag Serigne Saliou dalaa defar ba ngay defaree, moo tax lu jëm ci Serigne Saliou rek tubarkalla da ngay bàyyi lépp dem. Nee naa la yàlla na sa fan wi gudd, yàlla na la Yàlla jàppale yaag sa soxna soosu nga xam ne nee naa la ay employé Sénégal 7 ko gënal lu mën a am. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lépp loo leen def Xelkom bu déwénee yàlla na ko Yàlla yokk ci télé bi ba ñëpp yëg ko ci barke Serigne Saliou Mbacke mi ñuy jëfal. Di nuyu jéey bu baax a baax, di nuyu nag képp koo xamante ni rek sa dërëm dugg na ci biir Xelkom bernde ci bernde donga ya. Oumou Gawlo, ma di la nuyu sama waa ji nga xam ne dangaa gën, dangaa baax, dangaa riis. Sañse bi ma sañse tey sax Oumou Gawlo fi jaar. Man nee naa ko mu fiy gëj baaxul ci man, ndax bu fi gëjee rek tubaarkàlla damay rafle. Oumou Gawlo, nuyu naa la.
Fay naa la Daba Ceena sama waa ji. Du nuyu waa àddina, du nuyu waa Sénégal, di la nuyu, di la ziar, borom Xelkom bi tubaarkàlla, taalibi Sëriñ Saliou bi. Fay naa la, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di ko ñaanal ñi ñuy seetaan ñëpp. Di nuyu suñu wasila sëñ Mbaye Sy Mansour, di nuyu waa Touba, di nuyu képp kilifa diine bu ne ci réew mi. Tubaarikàlla macha Allah, may ñaanal borom kër gi Ablaye Daaru Mbaar ak Maajoor Daaru Mbaar, ma jama Yaasin Daaru ba ca loolu baax gën, bëgg ay mbokkam, bëgg ay rakkam. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, sàmm ko, sàmm place am bii nga xam ne tubaarikàlla mënoon na koo sanc ba pare di ci écarté nit ñi te defu ko. Tubaarikàlla, ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal sama yaay ji nga xam ne barki de maa ngi ko doon ñaanal di ko wàccal kaamil.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla yërëm ko Daba, yóbbu ko ci àjjanay fi daw si.
Allahumma amiin.
Ablaye Daaru Mbaar ak Maajoor Daaru Mbaar, nee naa la yow fi ma def foofu yëpp Fatick, chaque jour nga woo ma téléphone, mu gaw liggéey si, liggéey si.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, loolu garmee ko mën.
Ndeysaan.
Di nuyu jéey tubaarkàlla, di ko ñaanal, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal nag tubaarkàlla madame Ndiaye moom it, ndax nit ku baax la, ku ñu bëgg la.
Macha Allah, kenn du moom, kenn du moom, kenn du moom Oumou Gawlo. Ah, nee naa la nag Sénégal 7 Oumou Gawlo mi ngi fi, demul daayu, ndax nee naa la tubaarkàlla nit ñi dañ la namoon di ma la laaj ana Oumou Gawlo, ana la voyante bu mag bi. Man leen mi ngi fi. Tubaarkàlla, nee naa leen Oumou Gawlo mi ngi fi, dafa demoon di ñaanal yaayam fële ca Fatick, ndax nee naa la moom yaayam rek la bëgg ba yemalewu kook dara. Waaye nee naa ko yaay yeey, ndax nee naa la yaay dafa force ci doom lool, rawatina nag ñi nga xam ni seen yaay da leen a wan ginnaaw, waaye nag rawatina ñi nga xamante ni dañoo dese yaay, ñu góorgóorlu ci luñ ci mën. Oumou Gawlo, nee naa la saa su nekk rek di ànd ak yow daf may neex, ndax boo leen gisee Daba Ceena lii lépp mu def, Oumou Gawlo ko waral. Sama waaju Oumou Gawlo, ma di la nuyu nag, waaye nee naa la dañuy dugg rek ci biir waxtaan wi, daal di dugg rek ci thème bi, ndax tey dañuy waxtaan ci li nga xamante ni rek mooy yàqante beeg liggéeyante bi. Saa su nekk rek nee naa la ñun duñ ci tàyyi, duñ ci sonn, ak ñi nga xamante ni nii nee naa la danoo bon, ndax seeni wujju la ñuy jël di leen yàq, wala tey jii ñu jël seeni wujju di xeex ak ñoom. Wujje bi ci kër gi, xeex yi, Oumou Gawlo, moom la ñuy waxee.
Waaw dafa loolu de moom ndeysaan, buñ ko wax fii ba suba du jeex. Ndax nee naa la loolu yàgg na fi, dafa jiitu suñu juddu. Nee naa la réew mi wujje gi dem na ba ci doomu ndey. Wujje gi dem na ba ci nga ne ci place, nit ne ci place. Wujje gi dem na ba ci sa dëkkandoo, wujje gi dem na ba fu ne. Ndax Daba, bu ñu demee bay jël ay gàllaaj di ko yóbbu ca armeel yi nga xam ne àddina bi tas na. Armeel yi nga xam ne tubaarkàlla ku dee fa lañ lay yóbbu. Yal na yéex te ñu fa tëdd Yàlla yërëm leen, yóbbu leen ci àjjana fi daw si ya. Ñu jël ay gàllaaj di ko fa dugal. Dafa def lu bon bañ koy wane ci internet bi, ñëpp di ko gis. Man ñi ci suuf rek ndeysaan laay yërëm. Ndax ku ci nekk ku takk ci yow nga ca. Barki dem maa ngi dégg Ndeye Gueye di ko wax, maa ngi koy nuyu waale ndeysaan, ku baax la moom it, séeri papa ji ne. Maa ngi dégg mu koy wax ci TikTok bi. Parce que armeel képp ku fa nekk, képp koo xam ne ma nga fa rek, am nga fa mbokk, sa mbokk nga fa, wala sa doom wala sa yaay. Ñuy gis ñu fay sulli ay liggéey doy doy waar Daba. Daba, loolu yéeme na torop Daba.
Oumou Gawlo, loolu dama la ciy laaj tey, ndax bu fekkente ni da ngay seet, tubaarkàlla, ñëpp xam ni seetkat bu mag nga réew mi jamono juñ toll nii, tubaarkàlla, artistes yeeg macha Allah, journal ñëpp lay rang.
Ndax tubaarkàlla fan yi nag dangaa rakkaaju moom. Oumou Gawlo, ma lay laaj. Armeer yi ñuy sudde jee ay liggéey ak wujjante bi nga xamante ni surtout wujju yi. Oumou Gawlo, wujje kër yi wujje mi ngi toj. Aawook ñaaleel ak ñetteel, ku ne di kalaa. Ku ne naan sama jëkkër day sàcc ay. Ku ne naan sama jëkkër ayewul fee, waru faa dugg. Yow nga xam ne dangay seet, Oumou Gawlo, nan ngay dundeek ñi nga xamante ni nii dañuy jël ay liggéey di ko suut ci ay armeer? Danga leen koy jox wala lan nga leen di ñaax wala lan la lu xew?
Ñu ba lu bon li ñuy def rek, Daba. Ndax nee naa la gisoo kenn kuy def lu bon ba 40 guddi te doo ko gis. Daba, man damaa ragal def lu bon. Man de Gawlo, wax naa la ko léegi avant ñuy dugg ci plateau bi.
Dëgg la.
Man de su ma namee def nit lu bon wala may defal nit lu bon, yal na ma ko Yàlla këpp.
Ndeysaan.
Te képp ku nar a toog dama def lu bon wala nga def ko sama njaboot wala ku taq ci man, yal na la ko Yàlla këpp. Ndax Daba, dañoo ne ci jamono joo xam ne def lu bon dafa amul njëriñ. Rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk jëkkër di sëy, Yàlla boole leen. Yow boo demee ba mënoo sëy, nga ñaan baat. Moo gën ngay jël sa wujju di ko liggéey. Man ko ñëw ne ma liggéeyal ma sama wujju, du ma ko def. Xaw ma fu ñu koy defee te du ma ko def. Parce que loolu amul sens, Daba. Wala ma fekk Daba ceene may nekk ci place bi di liggéey, ma koy siis di ko xiise di bëgg a déjjati Daba. Daba, loolu amul sens. Ndax Daba, yow li ma naan Yàllaa ngeeg lu saf ñeex te du gejj. Boo dégg Yàllaa ngeeg lu saf ñeex te du gejj, danaa la reeru tam xarit ba ñuy togg ca tam xarit ga day neex saf lool, lu neen am ca. Te boo koy lekk da ngay tàqamti ko, mbaa xam nga ne amul gejj amul yét. Kon lan moo tax ñun ñuy soxorante di defante lu bon? Lan moo tax ngay bokk ak nit ngeen di wujjee, bokk jëkkër, sëy bi du ci nekk da cay jóg? Lan moo tax Daba ngay gis nit mu toog di sëy nga ne da ngay tas sëyam? Daba, lan moo tax nga gis Daba sol kenn sabam prophète bi jongoma ba bëgg a dee, nga ne lu tax Daba mel nii? Mais laaj ko Yàlla wala nga laaj ko yaay Daba, du yaay Daba liggéey kër yaayam ba tax Daba mel noonu?
Dëgg la.
Man Daba, looloo ma jaaxal.
Oumou Gawlo, dafa am benn loo xam ne man maa ko gis teg ci sama bët, kenn wanuma ko. Koo xamante ni wujjam, doomu wujjam mooy raam ba jël loxoom dugal ko ci ndox mu tàng, moom mi nga xamante ni moo yaay ji ñu moo ki dugal ndoxoom ci ndox mu tàng, moo ndeyam ay wujje. Maanaam doomu ñaareel bi moo raam ba jël ba doomam jël loxo bi dugal ko ci biir ndox mu tàng, aawo bi toog di xool xale bi te téyewu ko, neewu ko bàyyil, neewu ko dara, dafa toog di ko seetaan ba xale bi lakk boppam.
Bon rek, parce que da koo jurul.
Loolu kenn waxuma, maa teg sama bët.
Waaw, loolu la olof naan ko jurul jëndoo doo yërëm. Moo tax ñu naan bëtu ndey ci doom dafa foor, bët bala sa yaay di xool moom dong la koy xool. Daba, Daba, ndey amul kiiraay, amul remplaçant. Boo ko ñàkkee ñàkk ñàkk nga sa lépp. Yàlla dangay am te ko am Yàlla ñàkk ko dara. Xam nga kooko ndeyam bu ko gisoon du ko def loolu. Déggoo ma de. Kon nag képp ku gis doomu jàmbur muy nar a dund fitna nga ko cay bàyyi, wala ngay jël doomu jàmbur di ko liggéey wala nga koy fitnaal, Daba, yàq nga ko.
Dëgg la.
Daba, addina bi dafa tas. Man liggéey yi may gis fan ni ci internet bi, Daba, barke Cheikhou Tidiane, man daf maa tiital.
Parce que nag dëkk bi dafa Dafa dem ba dafa jaxasoo, ndaxte fan yële passé am na koo xamante ne côté Tivaouane Peulh la doon dem, daw otoom, oto bi ñëw ba ci ñaay bi daal di paan.
Tiital na ma de.
Bi oto bi paanee, ñuy dépanner oto bi, di defar oto bi, am benn xeer bu nekkoon foofu bu rëy, ñu jël xeer bi di ko jàppoo pour kal ci oto bi. Bi ñu yëkkatee xeer bi, maara day taal, dañ cee fekk ay liggéey yoo xam ne fekk ci ay tur yoo xamante ni Oumou Gawlo ñu yan ko xeer yu diis yu xonq yooyu, xeer boobu.
Xoolal lii.
Bu dul woon ak oto bi daw ba yem ci xeer boobu, nan la ñuy def ba gis liggéey boobu ci suufu xeer bi, Oumou Gawlo? Kon xam nga ki ngay liggéey kooku la ëpp bopp.
Wallaahi du ñëpp la ñuy laal. Nee naa leen fi toll, koo gis nag mu toog nag am na lu ko ndeyam liggéeyal ca kër baayam. Te it nag nit sax, Daba, di nga jur sa doom mu màgg ba nit di ngay jur sa doom te doo ko xam, ndax sa doom ja ngay jur sax yow mun na laa ëpp bopp wala mu ëpp la xam-xam. Daba, nañ bàyyi liggéeyante bi. Man de, barki Cheikhou Tidiane, du ma defal kenn lu bon. Man Oumou Gawlo, man du ma defal kenn lu bon, du ma yàqal kenn, jéemalu ma kenn, te xam naa ne yow mii te doo ko def. Ndax Daba, loolu amul sens.
Amul sens.
Yow nga gis nit kuy dem di liggéey liggéeyam, nekk ci place wala muy liggéey nekk ci entreprise, nga ne da nga ko fay déjjate. Oustaz Modou Fall sama waa ji, dégg naa mu koy wax, mais Daba, nañ arrêté liggéeyante bi, Daba.
Ku koy def sa bisa ngi ñëw.
Daa yegg bis Yàlla tey yi xaaratul le premier de, xaaratul le 5, le premier la lay fay la ngay def. Ngay am fitna di feebar di faju fu ne, fekk dangaa laal doomu jaambur. Te Daba nag am na yenn nit ñoo xam ne loo leen def bu ñu tëddee gis ko. Ndax naa ko léegi nee naa la, Daba, bul foog ne ñun ñuy seet kese ñoo am xam-xam. Ku ci mel ni Daba Ceena mii, loo ko def bu tëddee Yàlla woon ko ko. Ku ci mel ni Oumou Gawlo, loo ko def bu tëddee Yàlla woon ko ko. Daba, nañu arrêté. Te kuy mere na mere Yàlla, wala nga wéet sa yaay laaj ko lu mu la liggéeyal sa kër baay. Dañu ba jaambur yi ñuy liggéey.
Wallaay dëgg la.
Dëgg neexul.
Oumou Gawlo, ma gis tamit koo xamante ni nii nee naa dafa ëmb bu diis ba toll ci weeram, feebar. Fu ne mu dem fa, fu mu dem ñu ne ko sa wujj moo la liggéey pour ëmb bii nga ëmb, doom ji bañ a judd.
Dégg nga loolu.
Wala doom ji buy judd yow doo ko fekkee.
Suñuy nopp.
Suñuy nopp.
Oumou Gawlo, loolu mooy ban façon?
Bon ak fiir.
Billaahi, ak fiir. Nee naa la fiir dina ku jaan màtt boroomam.
Ah, fiir la, fiir la.
Ndax nee naa la fiiraange man di ko wane sax moo ma gënal fiiraange bi nga xamante ni dañ koy nëbb.
Boobu boo gën a bon.
Ndax moo gën a bon, te nee naa la góor yi léegi dañ koo jarul. Ndax nee naa la wërsëg bi ci góor yëpp Yàlla nangu na ko jox ko, jox ñu ko ñun.
Man de loolu ma yéem. Boo koy wax sax dañ naan dangaa bëggul jëkkër wala bëggoo leen, waaye yow lépp lu la nar a góor mën a jox, boo takkee sa ndigg liggéey ko, di nga ko am ba doo faaleeti góor bu du sa jëkkër. Jëkkër de doo ko jaay affaire, waaye daba lépp lu la góor nar a jox, boo takkee sa ndigg liggéey, barke Cheikhu Tidiane, di nga ko am. Daba nañu yéenante jàmm. Daba nañu bàyyi liggéeyante yi. Daba nañu bàyyi nit nekk ci place nga ne lu tax mu nekk fi. Nañu bàyyi nit am oto bu rafet nga bàyyi ba mu gaare oto nga jël gàllaaj def ko ca ron puno ba.
Wala nga xoos ko.
Xoos jàmm la, mais dañuy jël gàllaaj def ko ci sa ron puno pour yow doo dem, sa oto yàqu 2 fan ñett nga dem ca mécanicien wala leneen dal la ci oto bi, maara day taal, bëgguma cee jaar. Daba loo yaakaar ci réew mi mi ngi fi: worante gi, liggéeyante bi, naafeq bi, hypocrite bi, soxorante bi, kenn bëggul ku la raw. Am na ñoo xam ne dañ lay siiñ di la wan ne bëgg naa te seen xol baa gën a ñuul. Daba man damaa jommi ci réew mi.
Xale yu ndaw léegi yoo xamante ni ay 15 ans la ñu am, 16 ans, 17 ans, soo lambee seen digg dañ koo teg la ay ndomba ba ca kaw.
Kon baax na.
Xale yi nga xamante ni nii ay apprenti lañ sax, boo laalee seeni ndigg ndomba yaa nga ba ca kaw.
Réew may toj.
Soo xuloog nit bu wax la nga tëkk ko.
Dëgg la.
Nga laal ma, boo ma jegee yegg suuf, boo ma yeggee daanu.
Tëkkoo gën a bon nag.
Léeg-léeg nga tëkku nit ni ko boo waxeek man balaa sa kàddu di dootoo Waxaat man boo ma maytuwul.
Wala boo ma moytuwul.
Oumou Gawlo, loolu mooy lan? Ndaxte nee naa la Sénégal gii kat, nee naa la tubarkal la, ñun dañoo am lu kenn amul. Muy ñu am sëriñ su baax si.
Dëgg la.
Yàlla may ñu ko, muy ñu am suñu kaamil yi di ko wàcce, suñu borom di ko nangu. Nee naa la ñu am li nga xamante ni nii mooy dëkkuwaay yoo xamante ni nee naa la ku xiif boo duggee ci kër di nga lekk, ku mar boo duggee ci kër di nga naan. Yàlla may ñu loolu lépp. Li des mooy xol yi, li des mooy bàyyi yàqante bi, li des mooy bàyyi ŋàññante bi, li des mooy bàyyi jëwante bi, li des mooy bàyyi soxorante. Ay nee naa la garabu penc law bi du ko gis ndax goreesu ko.
Ah, Youssou Pape Diouf de way na ko.
Nee naa la ki nga xamante ni yaa ngi koy yàqal, defe ne yaa ngi koy yàqal, yàqaloo ko de, da nga koy defaral.
Ak ay dëgg.
Ki nga xamante ni nee nga ni tey jii fii mu nekk dama ko fiy jëlee, bëgguma mu toog fi. Nee naa la foofa mu toog Yàlla moo ko fa baaxal, te boo ko fi jëlee mu dem dem ci fu ko gën.
Te dafa am sax ñoo xam ne sax doom day Yàlla da leen a teral. Nee naa la ku Yàlla tàccu, boo bëggee jël ay loxoom bank ko da ngay sonn.
Dëgg la.
Man damaa ragal ku Yàlla tàccu nga koy xeex, ndax saa yoo xëyee nag di gis ko muy tedd, saa yoo xëyee di ko gis muy faj ay soxla, saa yoo xëyee di gis Yàlla di ko belli di ko baaxal. Yow nag nga ne danga koy fànqal, danga koy yàqal. Te daba am na doom yoo xam ne kenn du laal.
Sama benn xarit nee na moom kër gi muy sëy, nee na ma daba sama jëkkër jour ba mu war a jógee, jour ba mu jógee bitim réew ñëw, nee na ma ñu war koo nganale. Nee na ma damaa dem salon defaru ba pare ñëw war a jëli ji sama jëkkër aéroport. Nee na bi ma ñëwee nag ci sama siwo naanukaay bi nekk sama nekk, ubbi nañ ci def ci xaatim bo def ci
sunguf dañoo sax ñeme.
Nee na ma sunguf si xonk siñ ci def, nee na ma bi ma paree ba war a dem aéroport jëli ji sama borom kër, nee na ma bi ma ubbee sama siwo gis sunguf si xonk si, nee na ma dama doon lox. Nee na ma sama xel mi nag jaxasoo ci saa sa ma ni ki def lii def la ma leneen, te sama jëkkër ngi ñëw te bëgguma am ak moom benn problème. Nee na ma bi ma jëli jee sama jëkkër, bi ma egseek moom ci néeg bi, nee na ma amuñu jàmm, amuñu salaam. Nee na ma feete savouré wuñu. Nee na ma vacance bi nga xamante ni ñëw na ko ci réew mi, nee na ma savouré wuñ ko ba keroog ba muy dem. Nee na ma ñuy nekk ci ay jafe-jafe, nekk di rayante, nekk di xuloo, nekk di. Nee na ma man ba ma eggee aéroport ba sama jëkkër ni ma jàkk xool ma, nee na ma ci la découragé. Nee na mu xam ne loolu def-def la, ndax li muy wax ak ci borom këram téléphone yëpp, nee na borom këram naan ko su ma ñëwee ñu def lii, su ma ñëwee ñu ànd fi, su ma ñëwee ñu def nangam. Nee na ma ba bëtam ne toq ci man, nee na ma ci la découragé. Ñu egsi ci kër gi, nee na ma war a am jàmm, war a am salaam, ndax gëj nañoo gis ay ati ati at. Nee na ma sama jëkkër man ak moom xiiroo ŋaayoo, xiiroo ŋaayoo. Nee na ma ba ni mu ñibbee ci la ma woo ne ma jéggal naa la, mu leer nee na loolu def def la, ndax moo borom këram mosuñoo jote dara.
ko gàllaaj amul
Mais léegi loolu ba kañ? Est-ce que ki ko def moom dina am jàmm? Est-ce que diggante bi Yàlla ni diggante bi man Yàlla suñu boroom maa ko namm, maa ko dogal, maa ko fas, ndax nee naa la nag sëy ca aras dañ koy tudde. Yàlla dogal sëy boobu nga ni sëy bii kat dama koy dindi.
Loolu de bari na
te Yàlla sàkk la, sàkk ñi moom sëy bi, defar sëy bi, nga bëgg koo dindi. Waaye Yàlla suñu boroom kenn du ko jiitu, ndax nee naa la paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Boo ko jiitoo ci mbaram day toog di la seetaan, xam ne bis nga ñëw mu génn ci mbaram.
Te nee naa la bu Yàlla rëddee nga effacé, mu rëddaan nga effacé, dalay effacé ba pare doog a rëdd. Kon nag nee naa nit ñi nañ delloo si waat seen xel. Ndax nee naa la léeg-léeg nga def loo xamante ni fekk ka nga koy def nga koy def, fekk ka nga koy def kooku daa am ñaanu waajur. Fekk ka nga koy def kooku xolam dafa set, ndax nee naa la xol mooy nit. Kon nag nee naa la delloo si waat leen xel yi, bàyyi soxorante bi. Oumou Gawlo, soxorante bi egg na ba ci boo amee oto sax, nee naa la say doomi baay wala ñi nga xam ne yéen a bokk benn ndey ni oto bii waru koo
Foofu la commencé di. Wujjee ngi commencé ci doomu ndey. Bu njëkk doomu bàyyi lañ doon wax, mais Daba, wujjee ngi commencé ci doomu ndey.
Oumou Gawlo, lu tax wujje commencé ci doomu ndey?
Waaw, parce que Yàlla mooy xool ka ko neex ca famille, jël wërsëg jox ko ko, nga ne du fi amee. Nee naa la kuy mere na mere Yàlla wala nga mere sa yaay. Yàlla mooy xool ka ko neex mu jël wërsëg jox ko ko. Daba, nit di nga bokk ak moom ndey ak baay te du ngeen bokk wërsëg. Nit di ngeen bokk benn place ca Yàlla du ngeen bokk wërsëg. Te pourtant nag yow ma Yàlla jox wërsëg ba nag, bu ko ndamoo, bu ko tiitaroo. Te Yàlla mënoon na laa jël, pourtant Pawlish Mbaye da koy wax. Def la netatu wala mu def la leneen. Xam nga waxam boobu da koy wax Daba, nit ñi di ko ne, mais du waxu dof.
Dëgg la.
Te doomu aadama war wërsëg boo am bokk ko jàmm, Yàlla di la gën a dolli. Yow bul wane ne sax, bul wane mooy li ñu doon waxtaane léegi rek. Bul wane pouvoir ne sax man mii am na lu ma Yàlla jox, wàcceel sa bopp la la Yàlla jox, partagé ko ak nit ñi da ngay am. Donte da ngay defal nit ñi lu baax ñu lay fay lu bon. Man ka ma mën a defal lu baax mu fay ma lu bon. Barke Cheikh Seydi Hadji Malick, kooku laa gën a mën a defal lu baax tey.
Démb damaa gis sama tante Daba Ndiaye, ma koy nuyu au passage, princesse Daba Ndiaye mi nga xamante ni nee naa la ba Thione Seck mooy nijaayam, ndeyam Khady Ndiir ak Thione Seck ñoo bokk ndey ak baay. Mu wax lu am sens ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck ak Mandiaye.
Mandiaye.
Ndax nee na Wally Seck kat dafa bëgg Mandiaye, may na ko oto ñaari yoon.
Dégg naa loolu.
Maa ngi seetaan Daba Ndiaye.
Dégg naa ko, dégg naa ko.
Beneen bi ci topp, nee na ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck amul loo xamante ni rek bañal na ko ay kam.
Loolu moom dégg naa.
Mandiaye day dugg kër Wally, amu fa sens interdit.
Am na fa accès, dégg naa loolu.
Dafay am accès.
Dëgg la.
Kon lan moo tax nit ñi di ko wax loo ba muy wax loo xamante ni ëpp na ci Wally te ñu bokk benn deret?
Seytaane bëri doole dama.
Maanaam mooy seytaane gi ak soxorante gi ñuy wax ak li nga xamante ni mooy défaut yi ñuy wax yi nekk ci doomu aadama yi, parce que man Oumou Gawlo, nit ki nga xamante ni mës na laa defal lu baax, moo xam 2 dërëm la, moo xam 10 dërëm la, moo xam 100 francs la, sante ko ko.
Dëgg la boo Dëgg la.
Ndax bu la neexoon du la ko defal. Nee naa la ki la tuddee doom bañu la, ki la yóbbu màkk bañu la, ki la may kër bañu la, mais ki la jël oto jox la ni la yëg ci di dawal, kooku teggil na la coonoy paas. Mu defal la ko ñaari yoon, muy sa mag, ngeen bokk benn baay, te amaana bu ko neexoon mën na koo bañ a def, mën na koo may keneen. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Yëngal na
Kon ki nga xamante ni moom mooy Mandiaye warul woon a am lenn loo xamante ni mi ngi koy wax Wally Seck mi, ndax nee naa la kat tubarkal la, ki nga xamante ni yéen a bokk benn baay, nee naa la gàcceeg biir néeg dañ koy faje fañ ko war a faje. Nee naa la waaye bu ko faje
doomi bàyyi léegi sax dañoo jubootul, juboo bu tax ñu yëkkati oto di la ko may Daba. Ndegam doomu ndey yi ñoo xuloo ak sama doomu bàyyi Daba.
Ba pare mu may ko ko ñaari yoon.
Man kay dégg naa ko. Li nga wax nii man dégg naa ko Daba.
Dëgg la.
Ñaari yoon. Mais nag Daba, dinaa la wax lu tuuti. Daba, est-ce que xam nga ne nit ñi dañoo bon?
Dëgg la.
Daba, nit ñi mën nañ la gis nga am ak nit jàmm, moo jaral leen ñu dagg paas dëkk ak dëkk dem ba dëddale la ak ba xabtal la ci nit ka.
Am na. Mais man maa jëlee Maa jëlee ci gémmiñu Mandiaye Seck mu ne Wally day génne lu bari def studio wam, su paree woo ñu ba ñu ñëw ni jël leen lu leen neex ngeen génne ngeen way.
Addina bi dafa doy waar de.
Loolu Mandiaye ka ko wax.
Loolu kay wax na ko.
Ci sama nopp. Kon bu ko seytaane mënati. Princesse Daba Ndiaye dani ma Mandiaye dama koo mere.
Ñépp a ko mere.
Mandiaye Seck man dama koo mere. Ndax lan mooy problème am? Nit nag day juum.
Dafa juum.
Man damaa jàpp ni dafa juum.
Te nit ñi tamit Ba pare nag Daba, way wuy këpp gaal.
waaye na delloo siwaat xelam. Te xam ni Kenn du ko way ci tefes.
Tefes.
Déedéet.
Daba, Sénégal gii ba ngay génn wax benn mot ñu écarté ko ba ñëpp jot ci. Écarté ko di la jay. Li nga naan internet yàlla buñ ci yàqu, yàlla buñ ci yàqule, sa wax boobu doom day da nga koy wax, mais wax bu am solo la. Daba, man damaa ragal internet, man damaa xam li may wax. Bët ki démb bi ma demee Fatick, dama toog ak sama benn, ma profité di ko nuyu waale, Nday Awa Ñang. Ndeysaan, lu ma dugal rek daf koy seetaan, lu ma dugal compte ci maanaam suñ émission yëpp da koy seetaan, sama compte TikTok fépp ma nga fa. Nday Awa Ñang chéri Seex, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Nee na ma Oumou Gawlo, ma ne ko am, ne ma damay gis ba ci say interview bu ñu lay laaj da ngay ragal. Daba, ragalu ma, damay gor.
Li nga naan internet, Yàlla buñ ci yàqu, Yàlla buñ ci wax lu ñuy xeebe. Daba, sa wax boobu da nga ko wax sax te xamoo ko.
Dëgg la.
Barke Cheikh Al Khalifa. Parce que da ngay wax lu tuuti, Daba, ñu taawi ko ba say noonu ñëpp jóg.
yow Nam nekk dara ba ki njëgënaayam. Nee naa la internet, kon ni ma koy waxee rek, Yàlla buñ ci yàqu.
Kon jeex na. Amin, amin.
Buñ ci liggéey, waaye Yàlla buñ ci yàqu.
Amin Doom nday.
Waaye nag nee naa la dañuy ñëwaat ba tey taxaw rek, ndax dañuy wax ci soxor ak iñaan ak yàqante. Nee naa la muy loo xamante ni nii actualité la, ndax nee naa la Wally Seck mi nga xamante ni nii Mandiaye rakkam la, mun musuma kaa gis mu jël benn baat teg ko ci ndoddu rakkam.
Waale ku dul Mandiaye sax du ko tontu.
Ma gisaat ko mu ne Thiat Seck, oto bi ma lay may, xaw ma sax li ma la may. Sama yaram a tàng rek, ma gis ma gestu nangu caabi oto am ku ma ko sànni.
Kan moo wax loolu?
Wally Seck moo ko wax Thiat Seck ni bi may may Thiat Seck oto, damaa gëstu jël caabi ji rek sànni ko Thiat Seck, xaw ma sax oto lan laa ko may. Ni Thiat Seck, bu fekkente ne oto boobu gënalu la, ma jox la beneen bu ko gën a cher, bu ko gën a rëy. Xam nga kooku di defal loolu mbokku
Ku sañoon am mbokk mu mel ni Wally de.
Kooku iñaan dabu ko te soxor dabu ko.
Wallaahi.
Beneen bi ci topp mooy ñi nga xamante ne ñoo bokk benn baay, muy famille Seckeen, ñu gën a suudewu. Suudewu am na fa, waaye ñu gën a jàppante, ndax nee naa la bu dee baay nga di yàq sa doom waru la ci internet bi. Bu dee doom nga ngay yàq ki nga xamante ne yéen a bokk benn baay waru la, ndax nee naa la kat ki nga xamante ni moo nekk Thione Seck, nday gis kex la woon, njaaxaanaay la tëddee. Yaakaar naa ni rakkam yi nga xamante ni tey ji ku ci nekk rek yaa ngi sa orchestre bopp, jaar nga ci coon muy Ramdaan, jaar nga fa. Mu am nag fu mu leen féete, ñu koy wax, maa ko génn nangoo ci làmmiñu ki nga xamante ni moom mooy kii, nu mu tuddati, moom mooy Assane Ndiaye. Nangoo ko ci làmmiñu ki nga xamante ni moom mooy Kéba. Ñoom ñëpp ma nangoo ko ci seen làmmiñ. Kon nag nit su fekkente ni Yàlla baaxal na la, ah, ba tey jii nga am dara, santee ko, ndax nee naa la ki la jàpp ba nga mën a taxaw, boo gestoo nee ko yow a.
Dëgg la.
Kon man Wally Seck amul benn baaraam boo xamante ni nii war nañ ko koo duut ñoom ci nga xamante ni ñoo bokk ak moom baay, ndax nee naa la man ni ma ko gisee, ku rafet xol la, ku bari yërmande la. Waaye nag kon niñ ko waxee rek, ñoom te day am, ndax nee naa la Mandiaye Seck man maa ko gis day yéeg ci plateau Wally, amu fa sens interdit. Te nee naa la Wally podiumam da koo respecté, da koo fonk, du ku ñëw yéeg. Waaye Mandiaye di ci yéeg heure bu mu ko neexee, di dem këram heure bu mu ko neexee. Ki la jël ubbil la li nga xamante ni moom mooy amoo ci moom frontière, fu la neex nga jaar ci moom. Kon nag nga la waay bu àdduna neex ba nga utal fa sa bopp frontière. Kon nañ leen defaraat jikko yi te seetantewaat ñun ci suñu biir, te xoolantewaat ci suñu biir.
Yéenantewaat jàmm.
Te yéenantewaat jàmm, te ku ci nekk nga jël sa moroom def ko ni sa bopp. Boo jëlee sa moroom def ko ni sa bopp rek, Umu Gawlo, doo juum. Kon nag yàlla nañu Yàlla xiirtal ci lu baax.
Dëgg la.
Nee naa la di yàq te yàqoo kenn koo xamante ni yéen a bokk benn deret, boo ko daggee deret ji nga fekk ci moom, moom moo ne ci yow. Kon kooku jar na nga di ko yàq. Koo xamante ni tey jii maara day misi, bu ñu waxoon ci moom safaan, bu ñu ko tuddee dañ lay tudd.
Mais dafa am ñoo xam ne
Kon kooku jarul nga di ko yàq.
Waaw, mais am na ñoo xam ne sax boo leen yàqee sa bopp nga yàq.
Dëgg la, li Yàlla defar ba pare.
Am na ñoo xam ne boo leen yàqee sa bopp nga yàq.
Dëgg la.
Man mënuma concevoir su ma àndeek tey Daba, bu subaa ma taxaw xas Daba, ne Daba da ngaa foog ne mënuma laa ba. Daba lëngoo neex na, waaye koo ba mu dem ak mbaggam fii koo ba mën na laa ba.
Waa, looloo am.
Daba bu jàppee Umu Gawlo ba foog ne Daba Umu Gawlo mënta ba Daba, Daba mën naa ba Umu Gawlo. Maanaam exemple laay joxe.
Dëgg la.
Fii lëngoo neex na, waaye koo ba mu dem ak magam. Mais Daba ne nañ comme ni nga ko waxee léegi, am na loo xam ne ci biir néeg lañ ko lijjantee. Daba, internet réglé wul problème.
Déedéet.
Internet day yokk joote. Ku ci mel ni Baye Ablaye Mbaye taxaw fee yokk problème bi, ku ci mel ni keneen taxaw fee yokk problème bi. Loolu la ñu war a ba Daba, problème yi nañ koy lijjantee ci seen biir kër yi. Internet réglé wul problème. Man mënuma concevoir danga may laaj sax, danga may defal interview di ma laaj sa digganteeg kii, lan moo tax nga kii ak kii, du ma ca débat.
Dëgg la.
Du ma ca débat, ragaluma de. Xam nga dañ naan Oumou Gawlo dafa ragal di wax. Ragaluma de, dafa am loo xam ne da du wàllu goro.
Ëllëg.
Du wàllu goro.
Nit ku Wala nit ku dul xalaat wala nit ku dul science dofa la.
Daba damaa am ginnaaw. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu, damaa am ginnaaw comme yow ni nga amee ginnaaw. Ni nga naan internet ci la ñuy liggéey, waaye Yàlla bu ñu ci yàqu. Daba, nga foog ne tey ji bu ñu toogoon tey daggal ñu saaga ndey, loolu mën nañoo yàq. Ñun Yàlla bu ñu juddoo la ñu defar. Xam nga tax duñu yàq? Suñu ndey yi dañoo jur, tàggat ñu ba ñu màgg, liggéeyal ñu loo xam ne tubaarikàlla fi ñu toog ku ne bëgg nga faa toog. Kon boo toogoon ne da nga yàq Daba wala nga yàq Oumou Gawlo, yàqoo Daba, sa bopp nga yàq. Ndax du tey Daba bu xëyee dina gàddu saagam liggéey, Oumou Gawlo la même chose. Wally Seck lépp lu ko waaye mën a wax terewul Yàlla taal na ko ba pare. Kenn mënu koo fay.
Déedéet.
Te musuma gis Wally ñu wax ko dara mu tontu wala mu xuloo. Barke Cheikhou Tidiane. Te ku sañoon jur ko mel ni Wally, ku sañoon bokk ko mel ni Wally. Daba, nañ defaruwaat.
Dëgg la.
Nañu defaroowaat.
Wallaay.
Problème mu famille la nag, ñun waxuñ dara lu ñaaw, dañuy defar rek. Pour ñun ñëpp, muy man di Daba di keneen, lépp lu ñu naqare rek nañ ko waxtaanee ci suñ biir, mais internet faju ko. Da lay weer.
Faju ko mooy weere bi rek, ndax démb gis naa ki nga xamante ni moom mooy Amady Badiane, ndeysaan Amady Badiane, gis naa ko démb, moom ki nga moom Amady Badiane mu wax ci waari point de presse bi mu doon def këram, daat ni Wally Seck ngi nii toog, ñun waa Ramadaan ngi nii toog. Wally ba muy commencé di raam di nekk ci li mu nekk, baayam musu koo defal dara.
Loolu moom yàgg naa dégg ñu koy wax.
Wally da daan toog.
Moom ci boppam sax wax na ko.
Da daan toog naan: "Amady, est-ce que sam papa bëgg na ma?"
Ndeysaan.
Amady ni ko: "Sa papa bëgg na la kay, dalaa bëgg wutal jom." Nee naa la tamit booy ànd del ànd ak ñi lay wax dëgg, booy ànd del ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay téele.
Ak ma laa dégg. Te duñ la jay.
Amady Badiane, yow yaa téele Wally Seck, ndax jamono jooju bu la nee na sam papa est-ce que bëgg na ma, nga ni ko bëggu la, kon bu boobaa góom day way dëtt mbaa mu way deret, waaye danga koo jàppale ni ko ku la bëgg la. Wally di jug di daanu di raam di taxaw di boole ay déem ak i daqaaram, nekk nag kër Maas Njaay di fa ne gëm boppam, nangoo liggéey ba tey tubarkàlla ba àdduna sépp maas nekk moom la. Ndax nee naa la ba muy doog a jóg am na ñoo xam ne ña ngi woon du moom. Ba muy doog a jóg gis na lu ne. Ba muy doog a jóg fu nekk tànkam tege na fa ci ay métit, ci ay xaaxaam, ci ay dëkk, waaye mu toog nag sempi ko ba mu set, ba tey àdduna sépp nangul ko. Kon kooku nag boo bokkeek moom deret, kon ni nga ko waxee rek, da nga ko war a téye fonk ko, ndax nee naa la ku ne bëgg naa bokk ak moom.
Akay dëgg.
Ku ne bëgg na mu way ko, ku ne bëgg na jur ju ku mel ni moom, ku ne bëgg na am doom ju mel ni moom, ku ne bëgg na am frère bu mel ni moom. Kon kooku nag bu dee sa deret la, bu la defoon loo xamante ni safaan la sax ba àdduna sépp teg ci seen bët, yow bul wax bul ŋaan, te xam ne lépp ci biiru mbokk la xaj. Waaye ngalawaay ma njaay, bu la saytaane jeyeti ba nga wax loo xamante ni nii safaan la, ndax meloo noonu sax, waaye nag seytaane moo ñëw, te bu seytaane ñëwee rek seytaane ñëw na. Kon yàqante bi nga xamante ni moo nekk thème bi tey, ak defante lu ñaaw ak waxante lu bon ak defante loo xamante ni nii da nga koy def ba pare di ko riccu, ci loolu lañ doon waxtaan. Kon du ñu mën a ñàkk a laal ci li nga xamante ni mooy actualité bi nga xamante ni muy diggante Wally Seck ak Mandiaye Seck. Thiat Seck fan yee yëpp da koy wax naan Wally li nga xamante ni nii jox na ma ko bopp di ñëw ci man di ma seet, moo tax nit ñëpp commencé maa écarté. Mais loolu mooy ban façon? Thiat Seck yàgg na ci aar. Yàlla nag ki mu kaweel la kaweel, Yàlla boole na kook Wally Seck ba tey, waaye Yàlla mi ngi doog a nangu. Wally bëgg ko, di ko teral, di ko jàppale, ndax li ma seetlu lépp ci Wally Seck, ñi nga xamante ni nii bëgg nañ waaye Yàlla tegagu leen loxo, ñooñ lay teg loxo pour ñu jóg. Dof sax ànd na Wally Seck jël na la yéegal la ci turbinam bi, ku wayadi ku doyadi.
Wallaahi xeebul kenn.
Mongool yi ñëpp ku ci nekk rek ku war a am ci wërsëgam rek yéeg na ci li nga xamante ni moom mooy foofu muy teddee teg la fa.
Xeebul kenn de.
Kon nag dama bëgg yàqante bi.
Yàlla teral na ko de, waaye yëgul boppam.
Ku dul say nawle nga bàyyi ko. Umu Gawlo, ci loolu noonu moo nekkoon thème bi. Beneen bi ci topp mooy Umu Gawlo, du ñu wax ci yàqante ba génn ci te waxuñu goro yi nga xamante ni ñoo la jël witt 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 seeni jabaru doom yi. Umu Gawlo, loolu tëj na réew mi, goro yaa ngi tas sëyu xale yi.
Yàlla bu la Yàlla dog. Sànq bi may ñëw dafa am benn xale bu jigéen bu ñëw sama kër, dama gawloo fëgg, mu tijjil ko, muy jooy. Ma ne ko: "Lan ngay jooy?" Mu ne ma: "Sama goro bi, sama jëkkër, jëkkër ji nekku fi, sama jëkkër bu yónnee dund, sama goro bi mooy jël, te xaalis bi ci loxoom lañ koy teg de. Waaye jëkkër ji bu ko yónnee xaalis bi da ko yoone ko xaalis bi yegsi na, goro bi na ko indi, mooy def mooy dindi." Nee na bu yàkkee goro bi séddale. Waaye yow mère bu dem ba màgget ba dese sa kurus, looy utati ci waañ Daba?
Sikk.
Ay doomam nekk fa pose seeni weex, tegle seeni tànk, diw ba weex, xale bi doon mbaamu kër ga. Mu ñëw ne ma damay tas. Ma ne ko doo tas, arrêteel, toogal nga fomp say rongoñ. Ma ne ko sëy léegi li ko tas li ko takk tasu ko, mën ngeen a am problème. Mu naa ma ne ko waaye sëy bi tasagut. Li ngay wax ci goro yi laa lay dëggalal de. Ma ne ko gis nga sa goro boobu? Mu naa ma ne ko ba muy sëy benn njëkk déjjatiwu ko ci sëyam, benn goro déjjatiwu ko ci sëyam. Na mu toogee ba doomam tekki ba tukki ba takk la, toogal noonu ba am ci doom ba mu tekki ba tukki ba indi la goro. Daba xale yëpp a jeex, xale yëpp a feebar ndax problème mu sëy.
Waa léegi xanaa gisuñu Kiné Diouf Diaga, sama yaay ji mi nga xamante ni tubaarkàlla nee naa la Moo jur Wally Seck waaye yóbbuwul fitam.
maa jooyloo Daba. Daf maa jooyloo.
Soxna ay dara ki nga xamante ni mooy Kiné Diouf Diaga da koo dooleel, ndax nee naa la Démb Kiné Diouf Diaga dafa génne 2 million ne albumu Wally bi moo ko jàppale, moo ko jënd.
Maa ngi koy dugal léegi statut.
Mais yaay joo xamante ni jàppalewul doomam wala jàppalewul ki nga xam ne moom mooy goroom, du def loolu. 2 million yooyu mu jël di ko joxe, su ko neexoon mu bañ ko cee fekk ndax moo jur waykat bi. Waaye dafa génne 2 million moom ajaratu Kiné Diouf Diaga, teg ci taabal ji ni maa ko maa njëkk a ubbi jënd ca albumu Wally Seck yi.
Dolli ci ne bëggatuma borom kër, coon rek laa bëgg.
Waaw.
Damaa jooy bi ma koy
Barki Serigne Saliou, bëggatuma borom kër, man coon rek laa.
Barki Cheikhou Tidiane, bi ma koy seetaan dama doon jooy, bi ma koy estati dama doon jooy.
Daan ni Wally sa baay daa gore ba dee, daa doon jàmbaar ba dee, daa ñefe ba dee.
Ndeysaan.
Dëjë boobu su toog seede ko, daan ni Wally Seck sa papa bi muy tabax këram gi nga xam ne tubarkàlla daa saf sa ciment.
Ndeysaan.
Saf ay karo. Su ma mësaan a gis danaan ma bub su nañ dem sànce ba. Muy loo xamante ne ay way la yum fi baax.
Wallaahi.
Kiné Diouf bu la jëloon Wally wala mu la jël ki nga xam ne moom mooy Soxna Aïdara, kon tubaarkàlla lii mu def du ko def. Mais image u Kiné Diouf Diaga yi nga xamante ni génn na démb, loolu dara mënatu koo fay. Génn 2 million jënd say kasatu doom yi bee si génn ba pare taxaw di jooy ni ko bëggatuma kenn, sëyatuma kenn, Wally sa baay rek laa bëgg.
Loolu daw na.
Mais loolu xale yiy sëy sax war nañ cee jàngat.
Succès la de.
Ndax nee naa la Thione Seck way wu rëy li mu way Kiné, way dootu ko gën a rëy ci àddina. Jural nga ma naaru góor, jural nga ma sofi yanke, bokkoo ci mbootaay. Njortu naa ni boo doon góor, ah, lu nekk mu yàq ko ci lu baax. Mais xale yi nga xam ne ñi ngi sëy nañ xool ci loolu, mais goro yi sonal seeni doom yi nañ xool ci ajaratu Kiné Diouf Diaga, ni mu téye Soxna Aïdara, ni mu ko nampalatee, ni mu ko nampalatee ci boppam, ni mu ko fonke, ni mu ko jëlee taf ci dënnam, ni mu ko jëlee couvrir ko, sécurité ko ba kenn ñemewul Soxna Aïdara ndax Kiné Diouf Diaga.
Kiné Diouf sax dafa nuroog Soxna Aïdara. Danga naan sax doomam la.
Moo ko jur.
Barke Cheikh Tidiane.
Ndax ni mu ko téyee, xam nga ne kooku soxorewu ko. Xam nga ne ajaratu Kiné Diouf Diaga mii.
Dinaa la wax lu tuuti daba. Dama lay wax wax boo xam ne dama daan dégg mag ñi di ko wax. Jigéen ju baax, góor gu baax gu ne ndeyam lay aawaloo.
Góor gu baax gu ne ndeyam lay aawaloo. Lu am sens.
Léeg-léeg nag nga aawaloo sa yaay, am jabar ju baax. Jabar joo xam ne fa nga ko teg dafa ñaan Yàlla jënd fa bàmmeel mu sul la wala nga sul ko. Waaye de am na ñoo xam ne dañuy socc pour déjjate la rey, waaye Kiné Diouf de defu ko.
Déedéet.
Dara Kiné naa la góor gu baax gu ne ndeyam lay aawaloo.
Wallaay. Moo tax Wally Seck aawaloo
Moo tax ñu naan aawa yaay, aawa yaay boo ko déggee rek.
Wallaay.
Xamal ne yow fañ aawa ba nga doon, da nga koo nàmp ci sa yaayu jëkkër.
Moo tax Wally Seck aawaloo na Kiné Diouf Diaga muy Soxna Aïdara.
Barke Cheikh Al Khalifa, moom laa lay dëggalal.
Nee naa la Kiné Diouf jàmbaaru fakk tëdd la. Jàmbaaru fakk tëdd nag mooy jur yaa wéyli wéyli.
Wallaahi.
Wéyli wéyli bi mooy ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck. Nee naa la ndeyam nit ku baax Man Yëkkati na téléphone am ni ma jëlal, Yàlla suñu borom def ko borom kër.
la. Yiw. ak a yiw.
Kon loolu dara du ko fay, ndax nee naa la nit ku baax ku ne bëgg ngaa am ndey ju mel ni Kiné Diouf Diaga. Nit ku baax ku ne bëgg ngaa am royuwaay bu mel ni ajaratu Kiné Diouf Diaga ci mbaaxam. Musumaa gis mu def maquillage, musumaa gis mu takku ay or ba fees.
Wallaahi, simple.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Am na ko.
Mais lépp lépp boo ko waxee rek, boo ko jàngatee rek, boo xoolee Kiné, ajaratu Kiné Diouf Diaga rek, dana la delloo si ci Yàlla, dina la wax loo xamante ni dalay jariñ, dina la def loo xam ne dalay jariñ. Kon kooku képp koo xam ne bëgg ngaa faagaagal doomam, tubaarkàlla, nee naa la nag du yomb.
Mbaa xam nga ne Wally ku bëgg a mucc na ko moytu. Wax laa lay wax de. Wally Seck foo fépp fuñ ko toroxalee rek, ko ko toroxal balaa am 30 minutes wala waxtu, barke Cheikh Al Khalifa, Yàlla dala koy wan. Wally du ko ñuy toroxal. Daba dafa am doom yoo xam ne du ko ñuy toroxal. Dañuy profité di waxaale loo xam ne dafa am yenn doom yoo xam ne seeni ndey la ñuy liggéey ca seen kër baay moo leen di couvrir. Est-ce que yaa ngi may dégg, Daba? Seeni ndey la ñuy liggéey ca seeni kër baay moo leen di couvrir ba ku leen nar a daanu, Yàlla daanee la, toroxal la ci seen kanam.
Dëgg la.
Nañu bàyyi Wally. Wally du noonu de. Wax laa lay wax de. Wally du àll finti. May profité di waxaat jeeg gi. Génn naa ci Wally, ci waxee yaayi Wally de. Kooku moom bu ñuy wax ci waxam ba suba du jeex. Mais dama leen ne jeeg gi sëy.
Kiné Diouf royuwaay la.
Waaw, royuwaay la. Kiné Diouf royuwaay la moom, wax ko sax ndeysaan, dañ koy waxaat di ko waxaat. Mais jeeg gi sëy, Daba, te bëgg barke ci seen jëkkër yi. Nee lañ seen jëkkër yi di soxlaa, nañu tëdd ci seen diggu lalu jëkkër. Sa doom lu mu wuti am ko. Déggoo ma de.
Insister.
Ci sa digg lalu jëkkër dee fa tëdd.
Te bàyyi reboor bi.
Te bàyyi reboor bi ci cat li. Sa doom bu nee fes dem uti lay am.
Waaye ci diggante bi, wet gi nii, nañu koy moytu.
Tey tëdd ci diggu
Tey tëdd ci digg bi. Jeeg ji sëy da leen tëdd ci digg lal bi, ndax lu seen doom yi uti am ko.
Macha Allah.
Wax laa leen di wax.
Umu Gawlo waxati na wax.
Léeg-léeg nga gis nit, Yàlla di ko teral, léeg-léeg mu metti lool ba ay noonam soccu ne dootu baax la, Yàlla taal ko ba mu tàkk. Ndeyam a ko liggéey. Dama man damaa ragal doom ci ndeyam liggéey nga koy jéem a fànqal. Barki Cheikhu Tidiane, am na doom yoo xam ne boo leen laalee mi ngi mel ne nga jaaxal di saw sa bopp.
Yaay njëkk a lóor balaa kenn di tooy.
Kon jeex na.
Waaw.
Daba nañ delloo si waat suñu xeli waay.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne seen ndey dafa liggéey seen kër baay, nañ leen moytu.
Wallaay.
Nañu moytu borom xol yi set yu rafet yi, nañu moytu borom xol yi laab yi. Képp ku bëgg am jàmm, moytul ma borom xol bu rafet. Fekk yaa ngi koy teg fitna, doo am jàmm. Fitna jooju nga koy teg, même bu ko dundee 2 fan, yow di nga ko dund 10 ans ci yow te du jeex.
Kon jeex na. Umu Gawlo wax na lépp, tubarkalla. Sama gawlo bi moo tax noonu laa koy nammee, ndax nee naa la képp koo xamante ni ndeyam daa liggéey ci kër baayam, nee naa la kooku tubarkalla kenn mënu koo téye. Nee naa la lantinoor lay doon, diw gu ñëw rek nee naa la day sottee kawam jàll, waaye nee naa la doo fa def effet. Kon nag tubarkalla, loolu lañ leen indiloon tey fii ci émission Jaljali. Nee naa la saa su nekk rek lu baax lan fii wax, loo xamante ni day jëriñ jéeg ji, muy ci sëyukaay yi, ndax nee naa la ku mel ne Ajaratu Kiné Diouf Diaga, tubarkalla, moom mi sëyal Thione Seck sëy bu rafet bu sell bu baax bi, moom mi nga xamante ni nee naa la tubarkalla moo sëy ba sëy jotee, moo muñ ba muñ jotee, moo toog ba toog jotee, moo noppi ba noppi jotee, moo way ki nga xamante ni bu tëyee micro bi wax àdduna sépp déglu ko, jox ko nopp, mu neex ak mu naqari. Nee naa la waale bu wayee mu neex, nit ñi dañ koy bége, bu woyee mu safaanoo, nit ñi dañ koy bége, ndax nee naa la Yàllaa xar xolu jaam ñi dugal ko ci. Te nee naa la nag garabu penc law be du ko gis ndax goreesu ko. Kon nag nañ ko jéem a baaxal rek, mariage may sa biige, ndax nee naa la Yàllaa la def ni nga mel, Yàllaa la woddee ni nga mel, Yàllaa la bindee ni nga mel. Kon nag ku yebu noppalu, ndax nee naa la ab jaam day nangu dogal, te teel a nangu day yombali dóor. Kon nag na ñëpp nangu. Loolu lañ leen indiloon fii ci émission Jaljali tey. Kon nag damay bàyyi rek Umu Gawlo mu daal di tàggatu ak askan wi ba beneen émission ci kàttanu Yàlla.
Waa dama tàggatoo bu dul jeex comme niñ koy defee saay su ne. Sant naa la, gërëm naa la, di sant sama ñaari waajur yi ci biir suuf. Duma tàyyi di leen ñaanal, ndax nee naa la dama leen a bëgg ba awma ci ñoom sago te fekkewuñ dara.
Macha Allah.
Yal na leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Yóbbu leen ci àjjana fi daw si ak ñañ fa fekk ak ña leen fa fekk.
Allahumma amiin.
Yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew mi, Yàlla sàmm ñu, musul ñu ci ay oto, ay nawet, musul ñu ci bët noon buy nuru sopp. Borom kër gi, Yàlla defal ko jàmm, palaasam bii nga xam ne mooy Sénégal 7, ci barke Cheikh Al Khalifa.
Amiin waay.
Yàlla na mel ni sorol ba ca Touba.
Allahumma.
Ablaye Daaru Mbaar ak Maajo Daaru Mbaar.
Amiin, amiin.
May santaat da kenn mii nga xam ne tubaarikàlla sama collègue la, sama xarit la, sama lépp la, nit ku baax.
Wallaay.
Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Maman Ndeye Ndiaye Gawlo ma ca Fatick, nga xam ne Amari Tàkko ma Ndiaye yaa nga toog yor jirim yeeg ay, yal na la fi Yàlla bàyyi. Di nuyu waa Fatick yëpp, di nuyu ñoom Awa Saw, sama xarit yooyu nga xam ne ay nit démb lañ. Di nuyu Aïda Diouf député, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Nee naa leen ku lim juum, waaye Ami Ndiaye taaw kenn fàtte, Ndey Mati, nuyu naa ñëpp, soxna Jaara Ndey Kumbam, sama rakk ja ca Cap Vert, barki démb la dem daba. Moom it maa ngi koy nuyu di ko ñaanal foofu mu dem, Yàlla defal ko fa lam bëgg, sëri Kumba Lawbe boobu Kumba Lawbe ak mboolem jullit, ubbil ko xéewal. Nee naa leen nag tàggatoo bu dul jeex la maag daba.
Waaw.
Yëf yi mënut a jeex, mais nag dañ ko fi yemale rek ba beneen yoon ñu jàkkaarloo waat ak yéen ci barke Cheikhou Tidiane.
Waaw, nee naa la saa su nekk rek mardi ak samedi lay doon fii ci émission Jaljali, fii ci nee naa la site bu baax bi Sénégal 7. Tubarkalla, nee naa la réew mi yëpp bàyyi nañ la xel, Sénégal 7 tubarkalla lépp nga internet bi. Nee naa la dëkk bi yëpp yëngu na, koo ni Sénégal 7 mu daw daal di fëx. Waaye nag nee naa la boroom kër gi moom bu toogee rek boo ne ko jàkk rek, nee naa la leçon la. Bu toogee boo ne ko jàkk rek, nee naa la xam-xam la. Bu toogee boo ne ko jàkk rek, nee naa la boo toogee ca plateau boo waxee ñëpp dinañ la déglu, ndax nee naa la moom royuwaay la, xam-xam la, tubarkalla, teey na, dal na te bëgg na ay employé am, tubarkalla. Waaye nag ku dul gërëm Yàlla, ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla, ndax Yàllaa boole nit ñi ak nit ñi pour ñuy defante yu baax. Nee naa la Umu Gawlo mii toog, dama koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla, ndax nee naa la li may defal ku soxor mënu ko, ku iñaan mënu ko. Yëkkati mbubu ba mu baax, boo nee da ngay def émission suba mu woo la ni la daba ba nga ne ko ah, mu ne la bul jënd yére, ñëwal. Boo ñëwee am naa boutique boo xamante ni daf ñuy solal, nga ñëw mu yëkkati mbubb ma jox ma. Mais su ko neexoon mu denc ko, sol ko émission bi ba ca topp mu solaat ko te dara du ko ci fekk. Waaye ku baax ku mel ni moom mësta am. Dama koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla, yàlla na toll ni sóoróor ba ci Touba, yàlla na ko àdduna sépp di dégg, ndax nee naa la moom Tubarkàlla, àdduna sépp nag dañ ko bëgg, muy def liggéey bu am solo, ndax nee naa la seet dafa fiir, loo ko booleel mu dem bàyyi la. Waaye seetam gi tubarkàlla mi ngi koy teg ci yoon, di ko def ni ko Yàlla suñu borom bëgge. Kon maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal mbubb mu yëkkati rek jox ma ko, solale ma ko rek, Yàlla na ko Yàlla fulal, ndax nee naa la ku gis lii ma sol xam ne ku iñaan munu ko, ku soxor du ko def. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di nuyu nag sénégalais yépp, di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan, di leen sargal, di leen wax ni ñu ngi leen di bigg ñu nit bu baax a baax a baax. Beneen émission ak beneen invité, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, bye bye.